Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, yéen ñiy déglu RFM 94.0, boole ceeg di déglu seen journal des faits divers xalaas. Baan, maa ngi lay kontaane, di la béggee bu baax a baax a baax.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay béggee, di kontaan ci yow, merci beaucoup, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi lay béggee, ah. Ñi lay béggee di la safoo. Maa ngi leen di ziar, di ziar l'homme passe partout, ñu ngi koy ziar. Ziar waa réew mi ak waa bitim réew, ñëpp ñiy déglu ak ñi dégluwul, ñiy déglu après ci YouTube beeg ñëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom, di ko ñaanal waa réew mi, di ko ñaanal waa bitim réew. Fu sénégalais mënti ne rek aba, fu mu mënti ni ci àdduna bi, Yàlla na nga am jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Am ay koppar, am wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Am jàmm, ami koppar, am wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Ku ni amin, Yàlla na nga ko am.
Amiin yaa rabbi.
Ku niwul amin, Yàlla na nga ko am.
Amiin.
Sama ñaan gii sax am na ko mu neexul kookoye, Yàlla na am jàmm.
Baan, lii de moom ku ko am moom am nga àdduna moom.
Waaw.
Am wér gu yaram.
Waaw, am jàmm, am xaalis. Waaw.
Àddunaa ngi noonu de.
Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaanal ñëpp.
Mon ami passe partout.
Ñi ci biir kaar yi ñii di déglu jamono ji xalaas, yéen ñëpp Yàlla na ngeen am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ak ñi ne seeni oto.
L'homme passe partout.
Waaw.
Borom États-Unis.
Ah, boy bi gis ngeen.
Wala waa waaw, mais sa waa ji, maa ngi lay ziar.
Borom États-Unis, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, di ziare Ndoye Bane. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Bismillah, tey damay gàttal.
Man de États-Unis damaa xamul lan laa fa am ba nga bëgg ma ko jiñ baan. Ay ci émission bu mag ay ak ay sponsors yu mag, bokk na ci Perfect Men, ah, waa kër Serigne Touba Fall et frère, nga xam ne ñoo ñu indil yooyu xeetu parfum Pink Buzz ak garab yooyu nga xam ni moo gën a gaaw ci yooyu. Damaa gis ay booy yu ko way wayu fort jugle, xaw ma lan da ngeen di nelaw, garab xaw ma kii vite fait ñëw na tey yooya dee. Wayu neex waay, loolu moom xam naa dinaa ko ñaan di mën koo teg ci émission bi. Waa Ecobank ñoom nee naa 10 at la ñuy féete, waaye réew mi yëpp nekk nañu ay millionnaire. Tarkal fu ñu romb rek foofu seen affaire baax. Donc ñu ngi leen di ñaanal ay yeneen i at yu bare bare bare. Et puis askan wi nañu dem lëkkaloo ak ñoom ndax am na solo lool lool lool. Ah, baan wax naa ni mooy saabu bi gën, mooy saabu bi mën, le savon Alife. Wax naa ni xeetu parfum ak set ga nga xam ni moom la mën a setal rek tarkal. Lampe Economax moo gën ci sunu courant, waaye moo dàq leeral beneen bu dul moom. Donc les cahiers espoir moom itamit kenn du moom. Ñii ñooy leen di may émission bu mag boobu nga xam ni mooy xalaas.
Kay espoir yi moom am na solo lool.
Ah.
Lépp li ñuy publicité yëpp am na solo, ay Pink Buzz ak yooyaak yëpp ba am na solo.
Doon yi xam nga
yooyu soo leen dàqul, xale yi duñ xëy jàngi.
Déedéet.
Waaw, yooyu il faut xale yi am jàmm suñu tëddee pour mën a xëy jël kay espoir yi dem jàngi.
Ay lampe Economax yu leeral bu ñuy réviser.
Di xeeñ lu ne non, xale yi suñuy jàng guddi il faut ñu am ay lampe yu leer. Waaye te branché lampe mën a zzz, yooyu wóorul.
Waaw.
École na mas la xoma. Ñooy jaay lampe yu baax yi.
Doo fay courant ba gaañu.
Waaw, doo fay courant ba gaañu, xale yi dinañ gis li ñuy jàng.
Savon Alife nag.
Waaw, savon ba moom su xëyee xale yi di sa xëy nga sang leen ci. Sangu ci, sang ci seen yaay. Jàngi.
Waaw.
Sang ci seen yaay.
Waaw, Ecobank ba nag. Waaw, gis nga.
Sang ci seen yaay.
Ca Ecobank ba nag boo fa amul compte, ah, ca Ecobank ba nag boo fa amul compte doo mën a économiser.
Noonu lay def.
Ah, ca Ecobank ba.
Waaw, Ecobank ba.
Boo fa amul compte.
Ah, nga am da ngay dem Ecobank nga jël sa xaalis. Jëm di dem kaye foofa. Ca fa ñuy jaayee kaye.
Kaye espoir.
Ay kaye espoir, jënd leen ci ay kaye. En face université, avenue Bourguiba. Dem jënd ci ay lampe. Nit sa kër. Jënd ci luy dàq yooyu. Nit ku baax day def lu baax. Te ñii sponsorisé xalaas, ay yëf yu baax la ñuy jaay. Day leen jënd lu baax.
Waaw.
Nit ku baax day jënd lu baax.
Mu ngi noonu baan, moom nee na dafa ñàkk xaalis bu bari, da koo réerale. Mu nekk Mu nekk somme bu xaw a mag, mu bàyyi ko ci benn sac bu noir foofu ca Point E, près du canal, dans le parking.
mbokkum soldat.
Nee na le samedi bi ñu génn, vers ay 17 heures yooyu, ay 17 heures 18 heures. Nee na boobu xaalis mu ngi ko lebee woon ci banque.
Waaw, daf ko leb ci banque pour faju Wala pour faju.
pour tabax këram. Waaw, wala waaw.
Faju, pour faju la ak pour tabax këram.
Da ko pour faju la. Xaalis bi mi ngi toll ci 1 million 800.
Waaw.
1 million 800, mu ngi ko def ci benn sacoche bu noir. Mi ngi waddee Point E ci côté canal bi. Waaw, pour kooku gis mu dimbali ko ci xam dafa feebar.
Waaw, dafa Daf ci war di faju ci yow pare am nu mu ci tàppe biir këram.
te daf ci war a dem faju ji.
Ndeysaan.
Daal ku ko gis daal nga jàppale ñu ci bu baax a baax a baax a baax. Sunu benn waay la boo xam ne nit ku baax la. Aba.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Ay ci am na solo.
Ayca.
Ay ci baan, nañu dem ci xalaas bi nga xam ne moom moo njëkk lu mu wax.
Démb.
Fi ñu nekkoon.
Waaw.
Fa mel ni fa la ñuy yeggali.
Waaw.
Mais baan, man damaa toog fii.
Waaw.
Ma dégg nga ni da ngaa sensibiliser.
Wax.
Ubbi nga seeni xel.
Waaw.
Ne leen QNet nangam ak sangam, ñoom bàyyiwuñu.
Waaw, ak
nga taxaw fii ne ak ñi mel ni ñoom. Nga taxaw fii ne da ngaa tay ci yeete geeg ci yedde gi, parce que lii day dem ba nduru yëfi maa tay.
Waaw, da nga ko, parce que da nga koy def, nit toog fa mu toog naan Ndoye Bane waxul dëgg. Wala di nekk ci WhatsApp bi wala ci vidéo yi naan Ndoye Bane ne waxul dëgg. Ba pare nit ña dañ, maanaam da nga ciy wax, nit ñi di gën a dem.
Effectivement.
Dañ lay déglu ba pare di fa gën a dem. Léegi soit mi yabal naa ko ci seen biir, déglu ko.
Moom mi?
Moo, waaw. Dem na fa.
Dem naa fa, mais xam nga li problème bi, comme li Bane wax léegi nii, affaire yi, je pense depuis 2012 ba tey ñu ngi ci nekk di wax. Mais le problème bi, gisee ki ngay waxal yow dafay déglu li ngay wax ba pare, wala mu ñëw fii nga expliqué ko ba pare mu dem dugg ca. Man dem naa fa, te bi ma fay dem dañ ma contacter, ma dem fa dugg seen biir. Li ñu lay proposé mooy kaay ma def la milliardaire ci 2 mois wala 3 mois.
Mënta ne de.
Mënta ne.
Boo ko liggéeyul.
Léegi nag ma ne leen ki nga xam te ne moom moo lay def loolu, nga ñëw fekk tanewu la.
Ndax nekk na ko.
Ki lay proposé ni la
ki lay proposé kaay ma def la millionnaire ci 2 mois, nga ñëw fekk tanewu la.
Tanewu la, te soo leen jëlee kaar wala oto di dem, yaa koy paasal.
Yaa koy paasal.
Te moom nee na kaay moo def la
kaay ma def la millionnaire, waaw. Yow sa téléphone bu baax. C'est loolu mooy problème bi. Gis nga fii nii am na étudiant bu ñëw, mooy bi ñu ci mujjee wax noonu. Fii la ñëw pour bëgg ku ko dimbali, parce que dañ ko fa laaj 425 000. Ñu expliqué ko loolu nan lay demee. Waa ji dem ñibbi Ziguinchor, dem wax ak yaayam ba yaayam jël natt dugal ko ca. Waa ji fii la ñëwaat encore di ko fi wax, jàlle nañ ko fii.
Jàlle ñëwaat ngeen ko.
425 000.
Te yéen avisé woon ngeen ko.
Avisé woon nañ ko, mais c'est-à-dire.
Mu wow le dem ñëwaat, ngeen jàllale ko.
Xam nga tax ñu jàllale loolu?
Yéen a leen di encouragé.
Pour que nit ñi xam ne li ñuy wax nii du lu ñuy créer, mais réalité la.
Yéen a leen di encouragé.
Te gis nga loolu dafa bëri, c'est-à-dire du benn, du ñaar, du ñett, dañ fee bari.
Ay mag a ngi ci, te soo waxee da naan Ndoye Bane mi wax Ci la bokk, Aba ci la bokk, diw ci la bokk, limal la ay nit yu bari.
ci la bokk. Te dañ lay woo téléphone sax nag. Ñoom seen bopp dañ lay woo téléphone ñoom.
Yéen ñii.
Mel ni ku lay jéem a enquête.
Yow passe partout ak baat mi yàq ngeen sama xel mi. Benn booy ma romb, booy bu ndaw démb laal scooter.
Waaw.
Ma koy yuuxu ca mbedd ma.
Waaw.
Maa ngi ko baara. Da ngeen yàq sama xel mi.
Kii nag moom dañ koo gàddu yóbbu ko diwaar. Déglul.
Sama xarit benn bakkan bi nga xamante ne suñu kër yi ñoo jàkkaarloo ci biir Tambacounda, mu tudd Moussa Keita, moo ko nattoo. Xam nga man ak moom ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, ñoo jàngandoo, ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Lu ñu tàggali rek, man ma dem Fuuta dafa dóor waar, moom mu des Tambacounda di fa dóor waaram moom tamit. Fan yoo laa takk jabar, waaye nag dafa guma mariage bi. Bon, fan yi ma takkee jabar nag, moom ndeke ñëw na Côte d'Ivoire, xaw moon sax ñëw ma Côte d'Ivoire sax. Moo ma contacté si Facebook bi, jox ma numéro mu WhatsApp. Mu ne ma dafa am entreprise yu bees yu gën fii ci Côte d'Ivoire. Entreprise yi nag bëggal na ma si bopp, bëggal na ma si trop. Bu doon sagom lu ma ñëw maak moom ñu liggéeyandoo si entreprise yi. Comme takk na jabar, loolu kay bu ñu amee loolu lu baax la daal. Man nag si bitik laa doon joobee foofu si dëkk bu ñu naan Nguy. Bi ma waxee loolu, comme que sama xarit la, man tamit aw ma si xel ñaar, ma ne ko waaw, kañ laa ñëw? Mu ne ma ne balaa nga ñëw da nga yónnee sa xaalis ma jàppal la place. Amee mu ngi ma doon pression chaque jour, jaayal moom bu amee ay xar jaayal mu mooy chaque jour mu influencé ma, di ma gëmloo li nga xamante ni dina ma gën a jox courage may dugg si yeneen yi quoi. Man am problème, man tamit aw ma si moom xelum ñaar, wax dëgg Yàlla nag, parce que ay gaañ lañu woon. Mu ne ma entreprise boo si bëggee dugg da ngay envoyé 450 000. Ma ne ko ah, billaahi wallaahi, li ma lay wax ne benn weer nga ñu génne lépp. Ma ne ko man tamit dof bi, au lieu ma dem, xam nga, laaj samay am di jàmm, yeneen am ji samay dëkkandoo, wala ma laaj sama yenn xarit, déedéet. Ma envoyé ko xaalis bi yëpp ba mu des 20 000 francs, ma envoyé ko 430 000. Bi ma ko envoyé 430 000 yi, ñëwal, ñëwal, ñëwal liggéey. Ma ne nangu ma nag wax tuuru entreprise bi. Dama xalaat ni maag moom nu yàgg depuis ñu nekk ay gune yu ndaw, te ñoo magandoo, ñoo fawandoo. Duma xalaat ni mun na ma triandé. Vendredi ma quitté Sénégal fi, tàgguma kenn nag, takk samay bagage rek dox. Jour bu ma egg, mu gàttandu ma lundi bi, guddi bi laa ko jox 20 000 yi mu mottali affaire bi. Mardi ñuy dem foofu, ñooñu présenté ma ko, mooy jox ma mooy papier boobu mu photo si kaw noonu noonu. Mu ne ma lii sa fiche d'engagement la, comme que yow léegi ñëw nga ba fii, bon, moom andi na la, comme que léegi da ngay fexe yow tam nga am yeneen six personnes pour ñu lay fay chaque mardi 225 dollars. Ma ne ko man Moussa, man du de yow dag ma ne nañ ñëw ñu liggéey maak yow chaque weer, suñu ñàkk ñu fay ñu suñu ñàkk, mais waxuma damay andi yeneen doomu aadama, déedéet, man ñu waxante wuñu woon lii. Mardi, mercredi, jeudi, vendredi laa fa quitté. Man lii mën ma ko liggéey, sama xaalis ngeen mën a lekk, Waaye mënoo la lekk sama wërsëg. Soo gisee tamit tey ma ñëw fi jooytu ko nag, affaire bi baa ngi law te mu ngi def ay dégâts yu bari. Waaw, luñ lay gëmloo amut. Képp ku sa mbokk nekk Côte d'Ivoire nekk fee dina naan ñëwal, am na entreprise, balaa nga cee dugg na nga xam fi ngay teg sa tànk. Te man lii lu ma arrivé sax daf ma jaaxal, te man musuma raté Ndoye Bane. Ndoye Bane maa ngi ko doon déglu depuis, billahi wala thème de la semaine, billahi wala musuma ko raté. Xamul nag affaire nu ma arrivé, parce que nag ku ma jege rek nag moo mun a def li ku nit bu ma jegul nag mun ma doore ni marto quoi, loolu xam naa ko. Xam nga kooku influencé na ma ba léegi ba man andi na ma. Xam nga léegi kooku moom daf ma jege, xam nga ku ma jege moom ma def noonu. Man tam damay xool ku ma jege ma influencé nit bi nga xam ne amul liggéey, amul beneen liggéey, loolu kese lañ la fay jàngal. Amul jaay yére, amul jaay dara. Liñ lay jàngal rek nu ñu arnaqué nit rek lañ lay jàngal, maanaam ci gàttal lañ lay jàngal naka ngay naxee doomu aadama bi, naka nga koy influencé, naka nga koy indee, naka ngay waxtaan ak moom pour mu ñëw, yan kàddu nga koy wax ak noo koy waxee ak noo koy tegee dil. Maanaam ay dañ lay tegal ay scènes yi nga xam, ay pièges yi nga xamante ne boo ko waxee nit ki rek da ngay lekk xelam mu ñëw. Comme que kii nu ma naxee nii léegi mu andi ma, man tamit naa naxee noonu yeneen nit ñu ñëw. Yaa ngi comprendre affaire bi noonu la, te dañ lay jàngal nuñ koy affaire bi système la, dañ lay jàngal nuñ koy defee, loolu lañ fay jàngal. Luñ lay proposé liggéey, liggéey ka amu fa. Chaque jour da ngay solu ba jekk, parfum du foofu, tableau baa ngi noonu, télé baa ngi noonu, ñu lay tegal ay film ngay seetaan, gaa yi maanaam gaa yi créé société bi nuñ ko doon defee, yow tamit nga essayé di naxee noonu doomu aadama yi pour mun leen influence nga andi leen. Mais ku la jege rek nga mun influencer, munoo jege ku la sori, munoo influencer ku la sori quoi. Affaire bi gars yi QNet la tudd, affaire bi QNet la, QNet la, waaye baaxuñu de, baaxuñu, sant Yàlla.
Ah, li mu saf de ki ko macca ko xam moom.
Te lii dañ nit ñi dañ ci communiquer, communiquer, communiquer. Fi mu ne nii tey jii ñoom ñun la ñuy débat ci seen groupe WhatsApp yi. Nanguwu ñoo yeewu. Maanaam affaire bi soo ci duggee da ngay dem ba di leen jaamu. Dootoo déglu kenn kenn kenn. Man xaw ma dafa am lu leen di def, xaw ma de lavage de cerveau leen di defal, mais da ngay soo gisee sooy wax ak ku ci nekk. Maanaam dafay mel ni daal maanaam kuy défendre benn diine. Sooy wax ak ku ci nekk, ku ne ci biir. Sooy wax ak moom wala ngeen mu lay ngeen di wax ci WhatsApp bi wala ngeen toog nii di wax, day mel ni kuy défendre benn diine soo ci duggee. Mais wax nañ bay bëgg a dee, gis nga étudiants yi ñu ngi koy toj ak jeunes yi nga xam dañoo jóge ci village yi ñëw Dakar, marchand ambulant yi ña ngi ca biir. Des fois ci ay kër la ñu nekk. Su entreprise boo xam ne entreprise bu normal la, bu ñuy wax entreprise internationale la, dina liggéey dimanche, samedi ak dimanche, di liggéey ba ay 19 heures. Ci ay kër la ñu nekk. Des fois ñu woo leen Grand Théâtre gii mu fees dell, ñu leen di naan dañ leen di defar formation. Des fois ñu jël ci ñaar wala ñett yóbbu leen Chine, yóbbu leen Côte d'Ivoire.
Te xam nga loolu lu koy waral. Parce que tey yow baan boo ñëwee, nga dugg ci biir joxe par exemple 400 000. Nga indi six personnes. Six personnes ku nekk indi 400 000.
Waaw.
Dañ naan la yow réseau nga am, réseau.
Waaw.
Loolu mooy sa réseau yow.
Waaw.
Léegi six personnes yooyu nga indi.
Waaw.
Tamit ku nekk da ngay indi encore.
Six personnes yi kenn ku ci nekk.
Lu ñuy gën a bëri.
Indi six
Léegi nag ñu jël baan mi nga xam ne moom moo créé loolu yëpp, yóbbu ko Chine wala ñu yóbbu ko États-Unis.
Waaw, mais du la fa bàyyi de.
Te loolu ci trois personnes da koy def, fekk baan indi na plus de 18 personnes. Kii li muy wax nii, c'est-à-dire.
Mais yóbbu ñu la Chine wala États-Unis pour bàyyi la fa, dañ la fa Ngay photo ci ay immeuble yu mag, mu naan ñu naan sunu siège ngi nii.
Da ngay dem ñëwaat. Voilà.
C'est que sur 100 personnes wala sur 100 personnes.
Non, dafa am ñoo xam ni ci la ñu bokk.
dina am trois personnes yoo xam ne dinañ ci jund.
Voilà.
Maanaam sur 100 personnes, da ngay gis trois personnes wala quatre personnes yoo xam ne ñi ngi ciy bénéficier wu. Mais ñi ci des ñëpp.
Te am na te am na si ñoo xamante ni, am na si ñoo xamante ni ci côté communication, dañuy dem ci benn koñ, organiser benn affaire, invité chef de quartier ba, invité maire ba, du xam la moo ne ci biir. Mu ñëw rek toog, ñu photo ko, filmer ko, ñu naan la waa kii ci la bokk.
Tey jii soo bëggoon nax jeune Pire, da ngay jël Ndoye Bane ak monsieur le maire Serigne Mboup teg ci benn affaire.
Te duñu xam nu mu demee.
Voilà, léegi nag tey jii jeune Pire, waa Pire suñu gisee Ndoye Bane taxaw, monsieur le maire Serigne Mboup taxaw, dañ naan lii dëgg la.
filmer leen, photo leen. Nga woo leen ne leen ñi ci lañ bokk.
Voilà, léegi nag ñun ñaan ñun invité, ñun xamuñu sax ci lii ñu ñëw lan la. Ñoom bañ koy lancé, dañoo jël El Hadj Diouf ak ministre bi yore jeunesse ki santoon Ndong, teg invité leen, ñu utiliser jël image yi ñooñu tas ko ci dëkk bi. Léegi jeunesse bi gëm ni loolu dëgg la. Donc moo tax ñi nit ñu siiw ñi ci dëkk bi fu ñu leen di invité ti, Nañ xam ci lii ñu leen invité lan la. Parce que dañu utiliser image boobu pour nax population bi. Population bi nag da ngay wax ba sonn, ñu toog ci internet bu naan Ndoye Bane day meew. Waxal ci bii nii.
Waaw, ba ban li.
Bii jarul sax chapeau, déglul, déglul rek.
Man dama xamul nit ñi lu tax léegi ñu goree di. Nekk naa ci benn société, ak première société ma njëkk a nekk, on était 312 personnes ci biir, maa fa nekkoon mel nit ku ñuul, dégg nga. Ma xëy ñu woo ma ne am na sa benn mbokk bu ñu mu nekk fee buy taxawaalu, tu vois, mais dafa xaw a sonn. Ma jël gaañ bi, raxas ba mu set, dugal sama biir kër, dégg nga. Fekk man maa ngi yor sama mag bu jigéen, sama mag bu jigéen nekk ci biir kër gi di ñu jàppale, di am yar ak teggin, tu vois. Ma indi waa ji, embauché ko, utal ko liggéey, muy liggéey. Xool, dafa ñëw Sénégal, def benn at rek, delluwaat Sénégal. Te fii ñu bari dañ daan ñëw, xoolal, def fi ay 2, 3, 4, 5 ans yoo xam ne duñu dem Sénégal, dégg nga. Waaye dafa ñëw liggéey benn at, fay ko lu duun, dégg nga, dem vacances, ñëwaat. Mais gis nga bi mu demee ba ñëw, xam nga nu mu def Ndoye Bane? Ah, benn jour dafa bàyyi ba ma tëdd, lekk ba suur, tëdd, toog di njaax, jàpp sama njàmbur sama biir nekk ak sama jabar. Ah, mu jóg ne day yokk sama mag bu jigéen, koo xam ne yow moo la mag fuuf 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 fuuf, yow borom kër goo xam ne moo la fat, sang la, raxas la ba nga set, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, dégg nga. Yow ngay fayeku sa salaire, laaju la ci dërëm. Parce que ba ma xamee li mu bëggoon def sama mag, da ko bëggoon téq téqum biir comme ni nga koy waxee. Mais heureusement guddi googu sama mag jàpp ko, da ko dóor dóor. Man daal yeew naa, gis naa yaram bi xaw a am ay kii. Par la suite sama jabar la ma soog a nekk de, suñu la ko waxoon ci saasi ak ni nga mel, xam nañu di nga dal ci kawam. Moo tax ñu bàyyi mu sedd. Mais gis ngeen dooy waa ji di bàyyi ba ma tëdd guddi, jàpp sama njàmbu, nekk sama biir kër, ah, mu jóg ne day yokku sama mag bu jigéen, tu vois. Affaire boobu métti ma lool. Ma woo ko nag ci njëkk ak teranga, saagoo ma ko, xasuma ko, xuloo ma ak moom. Woo ko ci njëkk ak teranga, ne ko léegi nag comme que teg naa la ci raay, sa compte duun na, yaa ngi xaalis, léegi dama bëgg nga ut feneen foo dëkk ci njëkk ak teranga, kenn bañ ñoo dégg, dégg nga. Teguñ sax baat, noonu la jógee jël ay yërëm dem. Te naa la xamal, ba muy dem Sénégal, beneen xaritam bu mu xamantel ci diggante bi moom la dénk ay carte bleue pour maanaam bu àggee Sénégal, bu soxlaa xaalis mu koy yónnee. Alors man mi ne ci kër gi, man mi ko fat, defal ko lépp, utal ko embauche CDI. Ba tey sax fi mu ko dugal fa la nekk nii ba tey di ci barkelu. Mais xoolal, reconnaissance zéro, reconnaissance zéro. Fii koo fi jàppale bu jekku yi la dóor di dem yoonam. Te gis na boo toogee yow dong ñu naan wala dafa soof, dafa ñëw fii stoppeeku. De nos jours on ne sait plus qui est qui. Ki nga nar a defaral doo ko defaral, koo war ta defaral rek ngay defaral. Da ngay gis nit di tumuranke, nga defe ne kii dafa war a jàppale, mais boo ko jàppale bu lay jekku di la dóor di dem yoonam. Da ngay jàppale nit, du ci France parce que ci Europe bi yëpp laay wax. Da ngay gis nit kuy galère, mu leen sa mbokk la, ah, yéen a bokk dëkk bi ngeen jógee, bokk ndey, bokk baay, ngeen war a déggoo, mais du ngeen mën a déggoo ci benn dëkk boo xamante ni nit ki jàppale na la, daw la ndimbal ak yërmande, yor ko yor bu rafet, mais bu jekkoo fa mu def la dara dem yoonam. Waaw, wala bu demee ba am xamatu la, da lay romb sax di dinante ak yow mbagg. Wax dëgg Yàlla fatatuma nit, ah, te Yàlla xam na ne métti na ma trop, parce que xam nga man moom sama jaar-jaar li ma daj ba may gone, d'accord, am na ñu ma gën a dund lu ko gën a métti. Li ma méttitlu rek mooy bëgguma gis nit kuy galéré ci biti. Te man xoolal, balaa ma yem kër sama nijaay ma fatoon ba ma nekkee Espagne, dama romb nii ay sénégalais, gars yi di jël gaal yi di ñëw di fanaan di suuf, may ba may bàyyi ba ay minuit, dégg nga, dem yëkkati kenn indi ci kër gi. Mais benn jour sama nijaay bett ma, tu vois, bi ma bettee mu dàq ñun ñaar ñëpp, génn ñu ci biti, tu vois. Nee na moom daal du fat ku moo xamul. Bon, foog nga jàppale ko, mais adduna bi léegi moo tëradi benn tëradi boo xamante ni grand. Oh non non, adduna bi ni mu tëradi dafa xam nga problème mooy mënatoo xamatoo kan mooy kan. Mais da ngay dem benn instant ma dama tëj sama kër, dama ne na ma Yàlla baal, man sama jabar, samay doom, le reste je m'en occupe plus, tellement que dafa may métti. Am ñoo xam ne dañu divorcé seen jabar yi, seen jabar yi wàcc leen, génn leen ci biti, tu vois, ñuy tumuranke, tu vois. Da ngay romb summi yow li nga sol may leen ko, comme que yow ci oto nga nekk, garaawul. Am na ñu bari ñu ngi dund même situation yi, je te jure, parce que gis ngeen nit da ngay nekk ci benn dëkk, ah, am fa daraja, ñëw gis sa mbokk di galère, nga jàppale ko. Gis sa mbokk boobu buy jekku di la dóor di dem yoonam. Nit da nga koy fat mu nangu sa jabar, nit da nga koy fat mu nangu sa jëkkër. Waaw, dañuy deedeelu di la yërëm yërëm lu naan si léegi li léegi, mais koo ci dugal sa biir kër moom buy jekku di la ko def, buy jekku di la ko def. Te boo toogee si kër ñu naan wala léegi dafa tubaabeeg, faaletul kenn ak xamatul kenn, alors que c'est pas le cas. Fii di nga fat nit, boo fàtte nit lu leer laa la wax tey. Sama mbokk moodu moodu yi ñu may dégg, sama mbokk faatu faatu ñu may dégg, ñett yi boo ci fàttee nit, ñett yi dina la ci def benn. Bu sàcculee sa alal dina sàcc sa jabar, bu sàccul sa jabar dina sàcc sa jëkkër. Boo xefee mu jël say kayit liggéey ci te yow doo ci sib dara. Da ngay jékki-jékki impôt bi ñëw daanu, nga xool sa waay fekk ni moom moo ci ne, wala ñu xëy mu def tooxi doon ci say kayit, dem jël say kayit jëm ci leb xaalis du seey. Nit day ñëw sonn ba dee, nga jàppale ko, bu demee ba feram baax xamatu la, kippeetu la, moom sax mooy wax ci yow lu ñaaw wala lu mu xam sa kër waxee ko ci biti. Fii dañ fa war a ñëw normalement, war a jàppalante suñu biir, solidaire suñu biir, mais ñun ñoo gën a bañante, ñun ñoo gën a bañante suñu biir. Nit ki day ñëw nga jéem ko jàppale, bu la mënee dóor lay dóor dem yoonam. Waaw, du mujj fen. Mais loolu moom c'est triste. Te instant yi am na ñoo xam ne soxla nañu ndimbal te mënuñu ko am, te ñu ngi ci mbedd mi di fanaan. Da nga leen romb nii mu leer na ñëw ñii boo leen jàppale dinañ dem, mais da ngay ragal. Je trouve cela triste.
Lu leer la wax de, mu ngi wax lu am, mu ngi wax lu leer. Baan nit ñi, ah, da ngay gis nit muy moytu. Nga gis nit muy éviter ku mu romb di la moytu, nga naan dafa soof ak dafa daa tubaab beeg dafa bëri ji ko. Parce que xamoo ñaata yoon lan ko def.
Am na
lu metti tem ci doon wut lu baax. C'est que problème bii nit ñi dañ koy dund de. Ngay def, xoolal kii di sa mag bu jigéen, sa kilifa yow. Yow nga wut nit ku sonn nga fat ko ci biir kër gi muy sàkku sa kilifa yow. Quand même.
Moo Modou li ñuy dund li moo si gën a ndaw.
Ah.
Lii moo ci gën a ndaw de.
Li ñuy dund li moo si gën a ndaw. Est-ce que xam nga ci nga xam ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoon dem bitim réew di liggéey, nga ñëw tijji sa boutique aba sa morom Sénégal bu ñëwee romb la fa dem di jënd feneen.
Duñ jënd ci yow.
Bu leb jotee mu ñëw leb ci yow.
Yow lay leb.
Moom daal li koy neex mooy na nga daanu rek.
Na nga daanu.
C'est-à-dire ku ci dem lu la métti loo am ne sa morom Sénégal moo la ko teg.
Ah, man de te wax naa leen fii.
Ban?
Bëggante wu ñu nga te.
Ma ñaaw joxoon nañu fi benn.